Balaa ngay xam ne nit ñaa ngi xuntu. Doxantul ba sa Matam.
Wallaay ndeysaan.
Demal sa Touba. Demal sa Bakel. Yéen dundu gu cher ngeen di wax, waaye ñii ci boppam dañoo dundut. Ndax ñu ngi ci ndox mi. Dundug warayaan wala dundug jën wala dundug crocodile yi nga xam ne ñoo nekk ci ndox yi. Daanaka lii la ñuy dund. Nee nañ gox yi boo sa dem, ndox maa fay dicté ay loi mbënd mi. Soo ko weddee, demal sa bassin bu Daaru Rahman bi nga xam ne kenn mënu dugg koo defar ndax ndox maa nga fa taga tembe.
Wallaay ndeysaan.
Mais Daaru Rahman wàkk nan la.
Waaw, bu wax naan bii.
Wàkk naan Géejawaay oui.
Géejawaay.
Wala.
Eh, lii Touba la de, lii Touba la.
Touba la. Kon yéen da ngeen am seen wàll.
Lii du fii de.
Non.
Yow gisoo?
Non, mais dañoo ne à Touba mag kii Matam ak
Ñetti ñi la
Tudduñu fi, tudduñu Dakar de. Touba la.
Ah, Daaru Rahman.
Daaru Rahman bu Touba la.
Mais Touba ma defoon ne bassin mag Kër Ñang la ak kii.
Kër Ñang.
Ngëlim ko xaw ma kii.
Ah, bii de bassin bu Daaru Rahman bi. Ba léegi nii daanaka mënul fonctionner ndax ndox ma.
Ah oui, am na bassin bu fa yàqu woon de Touba.
Waaw.
Ah, boobu la kon.
Kon boobu la.
Kon moom la.
Man daal ka defoon vidéo yii naan ma kii yaa ngi nii, maa daan fay xale yi ñu koy sëkk, ba léegi mi ngi dox soxla. Kooku mi ngi dox soxlam ba léegi.
Kana?
Ah, moo def vidéo naan ah kii yaa ngi nii de, maa égout yii.
Waaw.
Maa daan jox xale yi ñu koy sëkk ba mu fees.
Oui.
Di créer inondation.
Déedéet.
C'est vrai,
Ana kooku?
Vidéo baa ngi circulé.
Oui, si.
Kanamam feeñ na.
Waaw.
Feeñut.
Bien sûr.
Mu koy bàkkoo nga naan kanamam feeñ.
Te teewuñ ko.
Circulé.
Ah, nañu wax ci kooku.
Dinañ wax nag kooku war nañ ko lijjanti nag.
Oui.
Dëgg yàlla.
Madame la ministre. Ah. Yacine, lijjantil ñu kooku.
Nañ ci xultu, nañ ci xultu nii.
Ne nañ wax la xuntu, boole ko ci xuntu yi. Tey opération xuntu la.
Waaw.
Nga dem fee nga xam ne Matam, Bakel ñu ngay xuntu ñoom it. Ndax gox yooyee, ndoxum dex ba wax fa dëgg neex yàlla nangu na kër ya. Daanaka.
C'est grave.
Tribune yéene kaay ne ay abri provisoire yi ñu leen defal. Maanaam yooyu tant yee xeet yooyu nga xam ne fa lañ leen tuxal en attendant, daanaka amul daraay condition.
Waaw, mais waaw, bu ñu fàttali école léegi mu ubbi de.
Dund gu dee gën la ñuy
Pour abri provisoire yooyu nañ ko bàyyi xel, ministre de l'éducation.
Ak école yu nekk sous les eaux.
Oui, c'est ça.
Te li ci gën a doy waar mooy li ceelu mag di wax kalekaat zéro solution. Dañoo tële ci kanamu ndox mi. Les gouvernants dans l'incapacité de trouver des solutions aux inondations, lii la ñuy dund. Tribune yéenekaay moo ko wax de. Laata may ñëw ci Tribune yéenekaay di sa des, parce que Tribune yéenekaay li mu ñëw dafa bari. Le Dakar waa ne bàyyi rek ma jël sama wàll man, ndax fii réew mi boo waxee ci mbënn mi, il faut ngeen wax ci situation bi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund, muy dund gu cher bi. Nguurug solution gi nga xam ne ñoom ñoo ñu dikkoon wax na ñoo yor solution bi, daanaka bi ñu dikkee ba léegi ndam demul ndam dikkut. Mi ngi ni yokkute la ñu nemmeeku de 2,2 % ci njëg la ñuy dundee. Les ménages donc à bout de souffle.
Du say kàddu, waa Dakar waa ñoo ko wax.
Waa Dakar waa ne nañ wax fa dëgg neex yàlla yokkute denrée alimentaire gii jaarale ko ci boisson non alcoolisée bi. Yokk na ci 3,8 %.
Ah bon?
Wàllum logement, dëkkuwaay, ndox mi,